Mag ñooñu lañ doon wax ca claf ba, mais ñu boole leen benn ki benn jour, pourquoi pas?
Gis nga loolu.
Ah mais si Eumeu Sène bi ñu ko waxee démb, lu mu wax, lu neexee noonu amul ci àddina.
Loolu xaalis la.
Waaw, mais dara. Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Lo, Tapha Tine, nga boole leen ci benn claf, loolu.
Loolu njariñam la. Macha Allah, balaa ñuy ñëw ci sunu njeexantal waxtaan, parce que dina ñëw ci yu xew ci làmb, mais dañu bëgg cof ci Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine wala Ama Baldé Gris Bordeaux le 30 juin.
Waaw, Ama Baldé Gris Bordeaux, mën nañu wax ni benn combat espoir la ci waa Pikine, rawatina ci Lenx Pico Pacos bi. Ama Baldé doomi Faalaay la. Falaye était un champion incontestable de sa génération. Daana wax naan Paate Balde mbër la, Souleymane mbër la, waaye suma kale bi, suma caat bi. Quoi qu'on dise, Ama est le lutteur le plus populaire de la ville de Pikine. Loolu la Yàlla dogal. Mu dugg ci avance boo xamante ne que mën nañ wax ne que li gën a jaxase carrière am mooy avance am contre Modou Lo. Mooy làmb ja yàgg na, Covid bi jaar na fi, blessure Modou Lo, nangam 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 nangam, ba mu dem face à yaa Oustaz, yaa Oustaz daan ko. Ci diggante bi Pikine am beneen reconfiguration, mooy que le doyen de la ville de Pikine dafa jëlaat place empereur muy Eumeu Sène. Daan Sa Thiès taxaw na jot ca kaw. Pendant ce temps là Boy Niang échec digganteem ak Modou Lo. Donc Ama, pour mu récupérer sa place, dafa war daan Gris Bordeaux. Ah oui, impérativement, parce que Omar Kane Reug Reug mu ngi koy xaar. Échec contre Gris Bordeaux dal ci digganteem ak Omar Kane Reug Reug, est-ce qu'on peut espérer? Bu boobaa Ama dafay dem moraliser wu. Te barki dem ba mu tuusee laa ni Gris Bordeaux am nga problème. Quel que soit alpha, Ama Baldé les favoris de ce combat. Ah oui.
Mooy favori.
Ah mais oui.
Lu tax Ama mooy favori?
Mooy favori, c'est normal, parce que mooy xale. Les Gris Bordeaux, les Eumeu Sène, les Bombardier, bu ñu yokkul woon âge ci làmb heure bi retraite nañu. Donc Ama nee na ko bërëk yow daf ñuy neex parce que ñun ci yow lañu jàngee bëri. Mais attention, Gris bu ñëwee pour bañ, ça serait très compliqué pour Ama Baldé.
C'est compliqué ci Ama.
Bu ñëwee bañ.
Taxaw.
Non pas taxaw, bañ mooy bañ ni duma daanu tey. Te Fass dañu nekk ci benn dynamique boo xamante ne que àndaat nañu, te Fass bu ñu àndee lu ñu mën tam amul. Waaye pendant ce temps daf fekk Pikine nag defaat benn bloc. Donc ça serait un combat très disputé. Gris Bordeaux ci li muy compter comme atout mooy la bagarre, xeex bi, te du ko bàyyi parce que am na ay crochet, benn crochet droit bu neex, mën na xeex, mën na ay déplacement, te xam na cible buy dóor. Waaye xale bi mu jàkkaarloo, xale bi dafa soxla. Dafa soxla trop.
Mais Ama Baldé, gis nga ko jàkkaarloo bi?
Non, gis naa ko, il est prêt.
Est-ce que pare na?
Man ba mu parewulee damaa taxaw ne parewul. Kenn mënu ci dara.
Mais Ama bu pare mu gisee xaw a ñuul, mais Ama bii dafa xaw a xees.
Dama ne la ba mu gisee ca Gàmbi. Bi mu parewulee damaa taxaw ne Ama Baldé bi ma gis mënut a daan Modou Lo. Ku ne wax ci loola saf. Mais l'histoire m'a donné raison. Te ba mu toogee ci face face wax na ko. Donc su ma gisee mu baax, damay naan dafa baax. Ama il est bien.
Jortu nga Ama Baldé bëre si le 30 juin?
Non, c'est pourquoi pas.
Dañoo bëgg médical.
Non, Ama de combat bi mënul am médical parce que ñaari gaynde ko seq te ñoom ñaar ñëpp dañu bëgg. Fass dafa soxla daan Ama Baldé pour jéem a faxam benn statut boo xamante ne que day bokk ca kaw. Bul fàtte ni Fallou, Fass mooy écurie bi njëkk ci Sénégal. Fass bu Mbaye Guèye, Fass bu Maam Góor gi, Fass bu Birahim, Fass bu Boy Naar, Fass bu Moussa Gueye. Dañu bëgg a dem, dañu bëgg a taxawaat fa ñu taxawoon. Te nag Ndakaaru guddi yi ñu toll ñu ngi seen gannaaw de. Waaw.
Waaye nag xale bi dafa soxla de Fall.
Macha Allah, ñu toftal ci Ada Fass Gouye Gui.
Ada Fass Gouye Gui, combat la boo xamante ne que mën nañu wax ne combat Ada Fass la. Gouye Gui gëmul ne que xale bi mën na ko daan, gëmul loolu.
Mais est-ce que du ci wax rek la ko teg?
Waaw, mais am na ci droit aussi. Ah, Gouye Gui doyen la, mais nag bul fàtte ni ñi fi déclenché woon ñëpp moo leen freiné.
Mais na ci Siteu.
Waaw, sauf Franc, sauf Franc. Siteu ay Ama Baldé yi bi ñuy os dëgg, Gouye Gui moo leen freiné. Mais
Fass bu ñëwee indil ko xeex, est-ce que mënul am jafe-jafe?
Mais si, pourquoi pas. Xam nga Ada Fass mbër mu cher la, mbër mu teel a cher ci njëg, ndax mbërum Ndakaaru la te bëgg na bés bi aussi. Gis naa ko ci moom, bëgg na ko parce que daan Gouye Gui da koy ubbil ñenn ñi te kenn du ci sañ a bañ. Te instant bi baax na, am na doole. Seulement ki muy bëreel ni ko Ada Fass abordé, d'accord naa ca, mooy Gouye Gui du ku muy jox cër. Su ko joxee cër rek, Gouye Gui dana ko saay-saay.
Mën na am jafe-jafe.
Non, da koy saay-saay sax, da koy nax.
Macha Allah.
Da koy nax. Donc Ada Fass it bokk ci révélation yi nga xamante ne que tey boo amee dem ci Gouye Gui, pourquoi pas bu subaa un Ada Fass Siteu, pourquoi pas bu subaa un Ada Fass léegi Ama Baldé. Ada Fass mënatul bëre bés bu ndaw, quelque soit alpha ak lu ma daaw.
Macha Allah. Balla Gaye Tapha.